Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kii de Serigne Bara Diop la tudd, dafa réer depuis 2006, mi ngi dëkk Touba Darou Khoudoss, forage Baylat. Ñi ngi ñaan képp koo xam te ne bii gis nga ko ak fu mën di nekk rek, nga jàppale ñu ci ba ay mbokkam mën koo gis. Képp koo xam te ne gis nga ko rek, ñu ngi lay ñaan nga woote ci 77 886 54 51, 77 886 54 51. Bara Diop la tudd, dëkk Touba Darou Khoudoss, forage Baylat. Waaw, taalibe Serigne Moustapha Mohamed. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Yaayam mi ngi tudd Faali Diop, baayam tudd Mañang Diop. Képp koo xam te ne bi gis nga ko rek, nga jàppale ñu ci. 2006 dafi jógoon ba tey, yàgg na trop, waaye xamaguñ fenn fu mu nekk. Ñu ngi koy ñaan daal, képp koo xam te ne bi yaa ngi koy gis mbaa nga xam ci moom dara rek, nga woote ci numéro bi ñu mën a am ci moom dara lu leer, incha Allah. Jërë ngeen jëf.